Tey nag lii dafa daw yaram, ndaxte boo nee Soumboulou Bathily ni Boury Bathily, boo nee Boury Bathily ni Balla Gaye 2, kon mu nekk une grande famille. Tey Balla déplacé wu ñëw ba fii si kër Soumboulou Bathily ngir sargal ko. Balla, bi nga ñëwee ak bés bi màgg màgg, lan nga yëg?
Waaw, bis moom, xam nga bis bu nekk rek, bis du tuut, borom lay tollool. Ku nekk ak li la Yàlla jagleel. Xanaa ñaanal ko Yàlla rek ci sëyam bi nga xamante ne dugg na ci, Yàlla jàppale ko ci barke Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam. Di nuyu ñu ma àndal ñëpp, di fi nuyu mbokk sumay goro yi fi nekk ak su Bass Thioung mi nga xam moom la àndal. Vraiment mu nekk nit ku baax, mu bàyyi yitteem yëpp ànd ak man. Maa ngi koy sant ko gërëm, di sant sumay goro yi nekk fi yëpp, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na sëy bi am barke, moom ci njaboot ki barke ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Balla, li ku ne xam na ni fi mu toll nii, ku wax si yow dina wax tuuti si làmb. Saison bi arrêté woon na, waaye ñu ngi duggaat. Ndax Balla mi nga woon fa mu nekkoon ba léegi, ñu ngi ci entraînement yi di waajalaat la lu bees, ndaxte annoncé nañ fu bëree bëree bëri.
Comme tey ci tàq lañ ñëw, dañ ñaan Yàlla li ñu fi indi, Yàlla barkeel ko ci barke Yonent bi.
Mais yaa ngi ci entraînement yi.
Jeex na tàq.
Jërëjëf Balla.